Waaw, lépp.
Ça, c'est le président Dame Seck. Dame Seck, nuyu naa la, ziar naa la.
Maa lay ziar.
Dame Seck, noo yeewoo?
Sant Yàlla.
Dame Seck, président 6e A depuis 2020.
Waaw.
4 ans. Boo ñu doon tënkal, ban bilan nga ñu mën a tirer si sa 4 ans yi nga nekk à la tête de la 6e A?
Ah, mais c'est un bilan plus ou moins positif.
Petit Positif.
Waaw.
Plus ou moins positif.
Waaw, plus ou moins positif. Waaw, parce que li ci war yëpp, gaa yaa ngi koy def. Gaa yaa ngi nemmeen ko nemme, loolu lañ ci bëggoon quoi, maanaam kii bi, relation yi gën a tissé wu, nit ñaa ngi demlante, xam nga, en dehors du panel. Nit ñaa ngi gisee. Gars yi aussi ñi ngi bokk naqar yi, di bokk aussi bànneex yi. Waaw, vraiment daal mun nañ xam ni daal loolu lañ ci jublu woon, maanaam pour ñëpp ñuy déggante, di xamante, di demlante. Je pense que ni loolu mooy lu ëpp solo quoi, moo ëpp solo ko yenn kii yi daal. Waaw, relation humaine bi daal, vraiment gars yi doxal nañ ko, matal nañ ko sëkk. Loolu moom nekk na loo xam ne moom bilan bu positif la. Bu ñu mën a wax daal. Waaw, indi na rattachement, indi na aussi après dem nañ ba am alliance ak waa De La Fosse. Groupe bi gën na màgg daal, gën na suudewu encore.
Booy ñaan lu ñuy yokk si groupe bi, lan la war a nekk?
Dugg bi.
Dugg cay dugg.
Waaw, dugg bi rek pour waxtaan, parce que tamit pour ñëw rek. Ku dugg sa morom aussi ñëw nuyu la, jaar sa tur, waxtaan ak yow. Ku dugal benn affaire tamit, xam nga, parce que c'est pas intéressant nga dugal benn affaire, ñëpp gis ko pare ne nemm.
Dëgg la.
Loolu mooy indi frustration quoi.
Démb gis na sama club de minuit ma invité Thiané ak Tàkku, gisuma kenn.
Waaw, mais ñëpp, mais tamit yow, club de minuit bi aussi, booy invité nit, tu l'appelles, nga wax ko, nga ko yow laa invité. Mais mun na bañ a lire panel bi, mun na bañ a am aussi, comment dirais-je, connexion pour gis affaire bi. Da nga koy woo.
Ay draay la woon rek.
Waaw.
Mais à part ça, lan nga gën a bëgg tamit à part dugg bi? Amul leneen lu ñu war a gën a?
Waaw, thème yi.
Thème yi.
Waaw, thème yi ak waxtaan bi daal guddi gi. Xam naa peut-être koor gi nag. Peut-être oustaz Sam wala oustaz Abdourahim, ñu amal ñu yenn waxtaan yi, ñu mun cee jëriñu.
Journée 8 mars, 6e A di ko célébrer en collaboration avec waa De La Fosse, loolu lu mu lay def?
Waaw, neex nekk na lu ma neex, ndax vraiment jigéen ñi moom, waxuma benn journée sax, mais 365 jours yëpp ñoom ñoo ko moom. Vraiment dañu leen jël nag journée boobu rek jagleel leen ko, mais jigéen ñi mënuñu leen fay. Waaw, rawatina nag waa jigéen 6e A, nga xam ne bu teyee ñu ngi fii, bu subaa tamit ñu ngi si yow, bu teyee ñu ngi si yow, loo xew la ñu teew. Vraiment loolu moom kenn mënu leen fay.
Salaam.
Waaw, ñu ngi fi rek.
Jërëjëf président Adama Ndiaye, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Ñu ngi fi rek, ça va bien. Adama, ziar naa la.
Maa ngi delloo ziar
Ñu ngi fi rek.
Merci.
Naka waa kër ga?
Ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm rek.
Naka 6e A, mu ngi dox?
Waaw, mu ngi dox tuuti tuuti. Mu ngi dox tuuti tuuti.
Tuuti tuuti. Tey boo bëggee, lan la ñu war a yokk si 6e A selon toi?
Waaw, mooy comme li président wax rek. Ñuy dugg.
Ñuy dugg.
Vraiment, même bu ñu deful débat ci biir kii, ci biir panel bi sax. Chaque jour kenn war naa mën a dugg. Ñëpp daal war nañoo mën a dugg, nuyoo, ñu xam ni yow yaa ngi yaa tu es présent. Waaw, loolu daal, loolu laa gis.
Loolu nga gis daal, dugg bi daal am na solo.
Trop sax, am na solo trop.
Am na solo trop.
Te li président wax tamit, da ngay dugal benn affaire. Ñu gis ko, lire ko. Bu répondre da ngay frustré wu.
Dëgg la.
Da ngay xaw a rus daal.
C'est vrai.
Waaw.
Ah, 6e A tey di def célébrer 8 mars. Yéen a moom journée bi. Yéen ak waa De La Fosse, loolu la lay def?
Kontaan rek. Vraiment kontaan trop, te ñun à chaque fois journée bi dañ koy xaar, bien que chaque jour suñu jour la, ndax jigéen moom mooy lépp ci kër, mooy lépp ci société bi. Chaque jour dañ koy xaar, mais ñu jël benn journée jagleel ñu ko tamit, loolu tamit lu rafet la, lu neex la ci xol. Waaw, kontaan si loolu nag, vraiment kontaan.
Ana Tako? Tako mu ngi ñëw.
Yoo xam nga ni mos Tàkko mi ngi si yoon bi.
Moo ngi si yoon bi.
Tàkko su ma tëddee maa ngi koy dégg ba ngoog, fii la ñuy bâche tey.
Tey fii la ñuy bâche. Jërëjëf Adama Ndiaye.
Merci beaucoup.
Ma dem si waa De La Fosse yi ak seen sànce yu rafet yi. Ndeysaan.
Des fois ay 2 heures matee 3 heures ma xool.
Salaamaaleykum. Les dames à l'honneur. Soxna si, nuyu naa la.
Ay naa la.
Tur bi nan la?
Yacine Sega Diallo, Yacine Sega Diallo.
Yacine, nuyu naa la bu baax. Madame, noonu na nga def, tur bi?
Ça va, man la Aminata Diop.
Aminata Diop. 8 mars bi la, lan ban message nga siy lancé, ban moo nga siy wax?
Waaw, 8 mars bi maa ngi encouragé, rendre hommage sama sœur yëpp. Di leen di ñaanal. Chaque année ñu koy feete. Te di wax ñëpp ñaax leen ñu liggéey, entreprendre, ndax jigéen moom dafa war a am indépendance financière.
Dafa war a am Indépendance am.
Waaw, non seulement pour dimbale famille wam, mais pour jàppale tamit jëkkëram.
Dëgg la.
Waaw.
Madame, nuyu naa la.
Fay naa la.
Tur bi nan la?
Abdou Fernando Tall.
Ziar naa la bu bare bare.
Maa ngi lay delloo ziar.
8 mars, loo si wax?
Xanaa di ci kontaan rek. Comme yéen ni derrière chaque grand homme y a une grande dame. Ah, ñuy sargal suñu bopp, ngeen di ñu sargal, ñu kontaan ci lool. Di leen jaajëfal.
Jërëjëf.
Mbacke.
Tey du yomb de.
Gisoo lool.
Ah.
Waaw, Du yomb moom.
du yomb de. Madame, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Tur bi nan la?
Man Umu laa tudd, Umu Si.
Umu Si.
Waaw.
Umu Si, nuyu naa la lu bare bare.
Fay naa la bu bëri.
Di la ziar.
Fay naa la. Waaw, di la delloo ziar.
Looy wax ci journée 8 mars tey bi de la Fosse ak 6e A?
Waaw, di kontaan ci rencontre bi rek. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko def ay années yu bëri.
Amiin.
Kenn bañ a manqué si barke Nabi Moustapha.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Salaam, waaw, ci kontaan bu baax.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Mon frère, ziar naa la.
Ziar nañ la.
Na nga def?
Sant Yàlla.
Tur bi nan la?
Papa Alassane Mané.
Papa Alassane Mané. Ziar naa la. Naka looy wax ci journée 8 mars tey ñu jagleel ko jigéen ñi?
Waaw, am na solo. Am na solo. Xanaa di leen sant ñoom. Waaw, ñu xam ne maam jigéen mooy yaay, mooy lépp daal. Maam ñooy suñu lépp. Waaw, maam daje bi tey am na solo. Waaw, am na solo.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf. Mon frère, nuyu naa la.
Sëñ bi, na nga def? Ñu ngi lay delloo ziar.
Mon frère, Naka tur bi nan la?
Abdou Razak Touré.
Abdou Razak, ziar naa la.
Ñu ngi lay delloo ziar bu
Looy wax ci journée 8 mars bi dédié suñu jigéen ñi?
Jigéen ñi noppal ñu, sonal nañu torop.
Sonal nañu.
Jigéen ñi noppal ñu, sonal nañu, sonal nañu. Dañu sonal, loolu rek laa am na jox.
Mon frère, nuyu naa la.
Alassane Diop.
Alassane Diop, ziar naa la.
Ñu ngi lay ziar di la delloo.
Looy wax ci journée 8 mars bi?
Delloo njukkal jigéen ñi rek.
Delloo njukkal.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, di leen ñaanal nag. Parce que vraiment léegi amatul ay kii quoi, léegi moom affaire bi complémentarité la rek.
Complémentarité.
Bu ñu jàppee fii rek, ñu jàpp fële, affaire yi avancé.
Affaire yi avancé.
Waaw, noonu la rek.
Loolu la.
Voilà, c'est ça.
Jërëjëf.
Jaajëf waay, kontaan nañu.
Liggéey rafetul si jigéen ñi.
Mon frère.
Waaw.
Ziar naa la.
Waaw, Aliou Diagne la de.
Aliou Diagne, nu mu demee?
Ouais, content de rejoindre le groupe là.
Ah bien, alhamdulilah. Looy wax ci journée 8 mars?
Waaw, mais di sargal jigéen ñi rek. Ñoom ñooy suñu yaay. Waaw, ñooy suñu soxna. Bon, ñoom ñooy société bi quoi. Jigéen moom mooy defar société bi. Waaw, kontaan si ñoom rek. Waaw, di ñaan rek, bon, Yàlla yàggal baaxal taxawaay.
Amiin, amiin.
Jaajëf.
Amiin.
Jaajëf.
Moom Mara.
Waaw.
Mais moom Mystiquement da nga jàpp sama gaañ bi quoi.
sama taalibe. Waaw, bala may wax dara Bala may wax dara, damay xam ni Benoît jàpp naa ko.
Benoît Mendy. Waaw, jàpp na ko.
Ndax ruq bi ma ko dugal moom dootul gaaw a génn.
Dootul gaaw a génn, mais génne ko si nag gaañ.
Waaw.
Génne ko si journée 8 mars. Tey loo si wax?
Waaw, tey ñu nekk fii ci 8 mars bi.
Waaw.
Di ko rafetlu. Ñëw rek pour sargal suñu jigéen ñi. Muy waa 6e A ak waa de la Fosse. Mu nekk initiative boo xam ne aussi dañ koy rafetlu. Ànd bi rafet na, ñu yokk ci depuis l'année dernière ñu leen di sargal. Ndax jigéen moom ñoom ñooy yaay, ñoom ñooy sœur, ñoom ñooy cousine, ñoom ñooy lépp daal. Waaw, donc kontaan ci trop, di ñaan Yàlla, Yàlla dugal ñu si bisimilahi rahmaani rahim, ñu jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Malick Dieng, yow yaakaar nga ma jël la sama téléphone man? Yow Malick Dieng, yaakaar nga ma jël la sama téléphone? Mais mon frère, nuyu naa la, Lamine Sy.
Saabi.
Lamine, tey maa jël sa place de.
Waaw, moo tax ma kontaan ci trop nag.
Nga kontaan ci trop. Mais nuyu naa la ko fay.
Kontaan ci trop. Fay naa la.
Lan ngay wax ci journée 8 mars tey?
Kontaan ci rek, kontaan ci rek, et puis jàppale suñu sœurs yi te xam ne ñoom nag ñoo fi ne. Waaw, ñoom vraiment ñoo nekk ci foyer yi. Ñu sonn, kon donc day laaj des fois benn jour ñu sargal leen.
Waaw.
Waaw, yëkkati leen, xamal leen ni ñoom ñoo fi ne.
Dëgg la.
Waaw, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Di ñaan aussi waa de la Fosse ak waa 6e A yàgg ko def, Yàlla rataxal diggante yi ba suñuy doom ak suñuy sët mun a ñëw di ci taxaw. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal si barke Seydina Muhammad.
Malick Dieng.
Waaw.
Journée 8 mars, journée dédiée à la femme.
Bon, dañuy sant Yàlla, dañuy sant Yàlla ba ñu wërsëgalee ñu fekkee ko. Waaw, vraiment jigéen moom kenn amul fayam. Ñooy suñu yaay, ñooy suñu sœur, donc lépp lu ñu def rek xeeb nañ ko. Te war a dëkk nag di leen sargal chaque jour, bés bu ne. Vraiment di kontaan rek. Waaw, di kontaan ci yow tamit, wax dëgg Yàlla. Vraiment kontaan nañu trop. Suñu mbégte foo ko Foo ko natt rek weesu na ko.
Kontaan nga sa bopp. Kontaan nga sa bopp.
Kontaan naa sama bopp parce que maa ngi sant Yàlla, di sant suñu borom bu ma teewee fii.
Jërëjëf, kooku mooy Malick Dieng. Ma jàll si table bële tey, waa 6e A de la Fosse ñoo aye. Maa ngi dégg son waali boobu, déglu leen son boobu. Eh waay, ma dam am jógal boobu.
Waaw, bii la.
Non, dam bii lañ jàppee sama waay.
Malick bii la doon déglu xanaa si
Bii la doon déglu si teer bi. Salaamaaleykum. Ziar naa madame, na nga def?
Waaw, maa ngi lay nuyu.
Na tur bi nan la?
Aminata Diop.
Aminata Diop, ziar naa la.
Maa ngi lay
Aminata, looy wax tey si journée 8 mars bi, 6e A ak de la Fosse ñëw fii au Radisson di ko célébrer?
kontaan rek. Kontaan rek.
Kontaan rek.
Kontaanati.
Kontaan.
Kontaan continuer.
Kontaan continuer. Mon frère, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Malick Aj la.
Malick, na def?
Gars yi naan Acce, ça va bien.
Looy wax ci journée 8 mars tey?
Waaw, mais dañ koy rafetlu rek, sargal jigéen ñi. Jigéen moom loo ko defal rek. C'est-à-dire que benn jour bi sax dañ koy def nii rek, mais jigéen ëpp na loolu. Macha Allah, voilà, dañ koy rafetlu daal. Rien à dire, macha Allah.
Tur bi nan la, mon frère?
François Bass.
Bass.
Waaw.
Ça va bien?
Ça va, ñu ngi nii rek.
Tey looy wax ci journée 8 mars bi?
Ah, sargal jigéen ñi rek.
Sargal jigéen ñi.
Delloo leen jukkal ci li nga xam ne moom la ñu am taxawaay ci kër gi.
Waaw.
Ak ci association bi de la Fosse ak 6e A. Ndax gis nañu li ñuy organiser, li ñuy def yëpp. Ñoom ñoo ci jiitu, ñoo koy defar ba mu jekk. Ñun dañuy ñëw rek toog. Kon nag di leen ci delloo njukkal bu baax. Te bàyyi xel tamit ne am na lu ñuy def ci kër ga.
Waaw.
Loo xam ne lu am solo la. Bu dul woon ñoom, lu bëri day métti. Ni ko waa ji waxee woon rek. Kër gi da nga koy jël comme gouvernement.
Waaw.
Ku góor ki mooy président.
Waaw.
Yore finance. Yore peut-être sécurité.
Waaw.
Waaye lépp loo xam ne mooy ci jëm ci ay budget.
Waaw.
Ay santé. Ay éducation. Yi am solo yëpp nga xam ne dañ koy dund ci biir dëkk bi. Jigéen ñee ko yor. Waaw.
Mooy ñoom ñooy ministre du ciel et de la terre.
Ah, jege nañ ko de.
Jege nañ ko. Jërëjëf sama gars yi. Donc jigéen ñoom ñooy les ministres du ciel et de la terre. Journée 8 mars. Aminata Coulibaly, looy nuyoo?
Ah, ñu ngi nuyu ñëpp rek. Di ziar ñëpp, di kontaan tam si ñëpp tam.
Ci 8 mars bi.
Ci 8 mars bi.
Aminata Ngiraan, nuyu naa la.
Waaw, gis nga de, fay naa la.
Namm naa la.
Maa la raw.
8 mars bi tey loo ñuy may?
Vraiment, gis nga, ñëw rek.
Ñëw rek.
Ba nga ànd ak sama moroomu jigéen ñi, ñu bëggee ba mu baax.
Oyofal.
Donc oyofal ba mu oyof tooy.
Mais musóor Dafa léger de. Tey Aminata Ngiraan a ngoog. Aminata Ngiraan a ngoog. Tàkko mu ngi nuyoo. La première dame mu ngi nuyoo, première dame. Première dame, nuyu naa la. Première dame, nuyu naa la.
Première dame, wuyu.
Première dame. Première dame, nuyu naa la. Mais première dame, lan la xanaa ndekkee ko?
Ah, loo bëgg fi mu toll ma wax nii?
Si 8 mars tey bi.
Ah, xanaa kontaan rek.
Kontaan rek.
Waaw, kontaan rek. Ndax suñu journée la.
Suñu journée la.
Waaw, suñu journée la.
Ñoo ko moom.
Te yéen suñu càmmiñ yi da ngeen ñu cee seetaanul benn yoon.
Tey ñoom Malick Dieng ñooy raxas ndab.
Billaay, yéen da ngeen ñu cee seetaanul benn yoon.
Ndeysaan.
Mënoon ngeen toog seeni kër, bàyyi ñu ñun ñu toog, ku nekk di toog sa rukk.
Dëgg la, dëgg la.
Waa di stressé. Waaye da ngeen a jël seeni doole ak seen bëgg seeni jigéen bañ ko ba invité ñu fii ci Radisson. Ne nañu ñëw bégal suñu bopp, féexal suñuy xol. Xam nga ne loolu la dara fayu ko. Yéen amuñu seen fay.
Jërëjëf.
Yàlla miy fay. Yàlla ñu leen Yàlla fayal.
Tey nga ànd ak sa nga ànd ak tey Aminata Ngiraan.
Ci initié journée bi tamit lépp lu mu mën ren, Yàlla mën lu ko raw déwén.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla ko Yàlla yokk ba mu yëg ko.
Amiin, amiin.
Yàlla barkeel liggéeyam. Yéen tamit suñu càmmiñ yi, yéen it Yàlla yokk leen ba ñu yëg.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla defal leen jàmm.
Amiin.
Yàlla defal leen lu gën ci yéen.
Amiin.
Lu kawe seen i njort.
Amiin. Aminata Ngiraan, nuyu naa la. Mais waa sixième A ñoo la namoon.
Maa leen raw. Maa leen gën a namm.
Ndeysaan.
Bu ngeen ma namm rek, namm naa leen lu ko raw.
Tey thème bi lan la?
Thème bi?
Waaw.
Ah, tey moom journée de la femme la.
Waaw.
Waaw, ñu fas yéene rek.
Waaw.
Ci bégal jigéen ñi.
Bégal jigéen ñi.
Di leen indil ay ñu xam nu ñuy lu ñuy avancer seen àdduna.
Waaw.
Waaw, xam nga jigéen moom vraiment source de vie la.
Source de vie la.
Waaw, jigéen source de vie la.
Ndeysaan.
Jigéen lépp la. Waaw, jigéen lépp la. Waaw, kon bu ngeen jëlee initiative di sargal seeni jigéen, waaw, ñun dañ leen di remercier en retour. Di leen sant, di leen ñaanal Yàlla wér, gudd fan ak seeni njaboot. Yàlla barkeel leen.
Amiin, amiin. Amiin.
Ba ñu romb lii lépp ba ëllëg suñuy doom di ànd.
Amiin.
Waaw, di wax ne suñuy yaay la woon.
Yàlla mën na ko. Ndeysaan.
Waaw, vraiment.
Yàlla na ko Yàlla def. Aminata Coulibaly ma borom carte presse bi. Ba 2020 ba léegi moo ngi téye sama carte presse. Mais Aminata Coulibaly, namm naa la nag.
Bilaay, maa la raw, Ibrahima.
Naka waa kër ga?
Ça va, ñu ngi fi.
Naka Ndakaaru?
Ñëpp a ngi fi.
Naka élection yi?
Élection, ah, gis nga.
Yaa ngi waajal.
Élection yi ñu ngi nii de, ñu ngi koy waajal.
Yaa ngi daas fanaanal.
Ñu ngi daas di fanaanal ñun ñëpp.
Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin waay, ñu ngi
Mais journée 8 mars tey bi, loo si ban kàddu nga siy sànni?
Ah, journée 8 mars bi de, dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla dañu koy fekkewaat ay 8 mars yu bëree bëri. Yàlla dëgëral sunu ànd bi, boole ñu dëppale xalaat yi, dëppale xol yi, ñun ñëpp ñu nekk benn comme ni ñu nekkee nii, ñu continuer, incha
E dindil, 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 dindil ma lii, dindil ma mbëri. Waaw. Jërëjëf Aminata Coulibaly. Am contentement bu baax a baax. Mais kan mooy déglu mbëri fii? Mais daam, daam, dindil ma mbëri bi waaye tamit daam. Mais daam, dindil ma mbëri bi.
Waaw waaw, xam naa ne bi ngay noor ba wow fi.
Mberi daana ma toogal mu doy.
Mooy seet.
Su ma ko teeraa mu ba.
Affaire am la.
Su ma ko santaa mu
mani mooy juube.
Ñu mayee ñu ñëwaat fi encore une fois. Sant Yàlla bu baax, kenn manqué wul, macha Allah. Di ndokkeel jigéen ñi, comme c'est à leur honneur que ñu ñëw fii di leen sargal, di leen jaajëfal. Ces braves dames que vous voyez, nekk suñuy sœur, nekk aussi suñuy épouse, nekk aussi suñuy njëkkee. Tàcc leen seen bopp. Donc ñu ñëwaat fii muy occasion boo xam ne sixième A ak Delafosse amoon ay mbébét yoo xam ne ça fait l'occasion ñu jéem ko concrétiser, xool si yenn anam lañu ko mën a defee, ndax li ñu boole moo ëpp li ñu xaajale, ndax kenn umpalewul ne sixième A am na ay membre Delafosse, Delafosse am na ay membre sixième A, te saa yu wootee ñenn ci waa Delafosse dinañ ñëw, bu waa Delafosse bu wootee aussi ñenn ci waa sixième A dinañ ñëw. Donc ñu gisoon ne il est temps, te loolu ñëpp doon nañ ci xalaat, maanaam boole ñaari entité yi nekk benn, ba ñu jotoon sax doon xool yi ban tur lañ ko mën a tuddee. Donc def naa tey mu doon loo xam ne nag mën nañ ci waxtaan ñun ñëpp, kenn ku ci nekk rek bu ci amee xalaatam wala ku ci am suggestion boo xam ne mën nañ koo jox ak nu ñu ko bëggee ñu defee ko noonu. Je vais laisser la parole à la présidente de Delafosse, qui est aussi membre de la CICEBA, mu sànni ci ay kàddu.
Tàccu leen ko waay.
Madame la présidente, vous avez la parole.
Vous avez la parole, madame la présidente. Ndeye, soxna Ndeye Diallo.
Merci.
Mu ngi dox, mu ngi dox. Tu es à l'aise?
Non. Merci, merci beaucoup, président. Merci beaucoup, mon frère Dame. Je pense que su fi yemoon sax mu neex, parce que tu as tout dit, tënk nga lépp. Mais vous me permettrez d'abord, tey moom ce sont les dames qui sont à l'honneur. Je vais commencer par elles. Sama mbokku jigéen ñi, tàccu leen seen bopp, ma gis, tàccu leen seen bopp. Très bien. Danga ni sixième A, ni Delafosse Family, mais moi, dans ma tête, fi mu ne nii, j'ai des problèmes. Ba ma ñëwee léegi, y a quelqu'un qui me l'a dit, ni ma bëgg a ñëwee amoon nga problème fan ngay toog. Ma ni ko bon, ça c'est vrai, xamuma fu ma war a commencer, je sais pas, est-ce que je dois me mettre là, est-ce que je dois me mettre là? Finalement, je taquinais en disant que ni tey ñaari place laay am, fu ma neex laay toog, damay toog fi di toog fee. Mais tey dama bëgg ngeen xam ni dans cette salle-là, ce n'est plus deux entités, mais benn entité moo fi nekk.
Tàccu leen loolu waay.
Fi mu nekk nii, sixième A Delafosse, kenn ki sey na ci ki ci des, kon mu nekk benn entité. Comme ni ko daam waxee boobu ba léegi, ñu ngi ut cette occasion là, xëy na tey la ko sunu borom dogal. Vraiment ñu bëggoon nag du sax un séminaire ni ay prise de note, mais waxtaan la sunu biir, parce que comme Yàlla dajale nañu fii, bëggoon naa ñu échanger, xool lan la ñuy def ba suñu diggante gën a ratax. Bien vrai que jigéen ñi commencé woon nañ ko en créant des Ndeye Diké par-ci par-là. Ku ci nekk fi mu ne nii yaa am nga sa Ndeye Diké ci beneen classe bi, mais ba léegi doyul, parce que liñ naan relation dañ koy suuxat. Maintenant, solo journée bi tey dinañu permettre ñu waxtaan nan la ñuy suuxatee suñu diggante.
Ba nga xamante ni tey man su ma soxlaa wala Khady, bon, man sama cas c'est particulier, tey une Khady wala une Ndeye Aram Ndiaye bu soxlaa kenn ci 6e A, nan lay def ba wax ak moom sans pour autant dugg ci groupe bi? Parce que nag ay nit lañ, dañuy soxla wante. Te li ñuy wuti feneen, ressources yooyu mi ngi fii sunu biir. Pourquoi pas ñu exploiter ko? Je pense que tey loolu la ñu war a waxtaanee. Du doon lu gudd nag, dañoo ñëw fii tey pour happy de suñu journée bi, kenn du ko yàq, dañuy happiness.
Musique baa ngi ñëw de.
Musique baa ngi ñëw.
Waaw, mbalax bi day
Waaw, Adja yi yëngal seeni mbagg. Voilà, c'est ça. Kon nag ku ci am sa looy sànni rek nga wax ko sans gêne, taxaw fii wax ñu dégluwante. Waxtaan la daal, waxtaan la. Dafa mel ni mbooloom jigéen mu toog di waxtaan. Tey góor ñi nan leen teg na le, ñoom xewle wuñ, ñun ñoo xewle. Vraiment, balaa may sori, ma bàyyi mon secrétaire général Papa Alassane. Tey moom mooy secrétaire bi parce que Cathy est absente, elle arrive mais elle est en retard. Kon Alassane, je vous laisse la parole.
Jëlal bi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbooloo mi, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen baalu àq te di leen baal, di wax suñu borom mu jàppale ñu ba li nga xam ne moo ñu fi boole, maam bu ñu fi jógee ku nekk am loo yóbbaale sa kër ci lu rafet ak lu baax. Maam daje bi nag li ko waral mooy sargal jigéenu 6e A ak Delafosse Family. Maam moo waral tey jotaay bi. Maam ñu ngi ziar soxna Astou Kébé ak suñu marraine d'honneur.
Donc dans les deux camps. Waaw, man li may wax mooy remercier ñëpp ci présence bi, di féliciter tamit suñu jigéen ñi nga xamante ne ni tey lii ñoo ko waral ak seen sañse yu rafet yi. Vraiment, ah man de bi ma ñëwee moom, man vous m'avez charmé vraiment. Bi ma egsee ak couleur bi, daawuma faral di wax ci mbooloo, mais loolu moo ma gën a motivé. Li nga xam ne moom laa bëgg rek mooy que ñu xam ni benn lañu. Benn jour doon naa ko wax Sam, ma ne ko ñun ak waa Delafosse, soit comme niñ ko waxee léegi, am na ku ko wax ci mbooloo mi, xaw ma daam la, xaw ma suñu sœur bu baax bi Ndeye Diallo, mooy wax ne yan moyen la ñu war a employer ba cohésion bi entre ñun ak waa Delafosse gën a yomb. C'est-à-dire man su ma soxlaa une Fat Ndiaye de Delafosse, mu mën maa yomb lool. Soit ñu am tamit beneen panel boo xamante ni panel de rencontre lay doon, boo xam ni ñun ak waa Delafosse waxtaan wi dana gën a am solo. Parce que man, ce que j'ai remarqué par rapport ak man mooy que ba léegi nii boobu ba tey ñi nga ànd ak waa Delafosse, waaye mënumaa gis kenn Delafosse ba mën a jaar ci turam. Kon man, pour man, li ñuy suuxat ni ba léegi dafa des lu baree bare. Am na lu bari lu ma ci waxtaan ak Sam, comment faire pour que cohésion boobu gën a mën a nekk. Loolu sax moom moo gën a motiver tey sama taxaw fii di waxtaan ak yéen. Ñu bari nag Delafosse xam nañ ma, parce que fu mu ñu dajee ak man, ñu ci gën a bari du ñu wax sama tur, mais sama turu artiste la ñuy wax, parce que xam naa ni dañ may gis ci télé bi te xam nañ ni kii waa 6e A la. Te li may théâtre lépp, buñ ma waxee naa wax sama waxi bopp, 6e A laay waxtaane wala Delafosse. La preuve, dañuy jouer ba pare wala mu génn télé, kenn ci nit ñi woo ma, nga xam sama numéro, ni ma: "Booy, dégg naa li nga wax ci Delafosse wala dégg naa li nga wax ci 6e A." Donc ñun seeni ambassadeur lañu au niveau des médias, comme sama nattandoo bi taxaw fii muy Habib Kane. Ñun ñooy vulgariser li nga xamante ne nii moom mooy 6e A Delafosse, di ci joxe exemple ba mën nañu Sénégal am na ñu bari ñu xam ni am na cohésion école Pikine Sud CEM Pikine Sud, 6e A et Delafosse de la même année. Kon mu nekk loo xamante ne nii man bu ma sañoon dañuy gën a vulgariser affaire bi, gën koo rafetal. Keroog rek bi séquence bu mujj bi ma joué, biñ ma waxee ni ma yow demal fanaane ci salle bi, tonton maa ko, ma ne leen man du ma fanaan ci salle. Ñu ne ma lu tax doo fanaan ci salle? Ah yow da ngay fontu. Man leen soo leen bëggee lu tax du ma xam lu tax du ma fanaan ci salle, da ngeen koy laaj waa 6e A. Ba sax bi ma xëyee suba dem école, sama élèves yi ma yor, parce que je suis en même temps professeur de maths, élèves yi ma yor dama dem 6e A, benn classe 6e A moom ñoom laa amaloon cours, mais ñoom ils croyaient que bu ma waxee 6e A ñoom laay waxal. Monsieur, dégg naa, dégg nañ la, dégg nañ la, waaw nga ne nañ laaj waa 6e A. Ma ne leen yéen 6e A bi may wax seeni baay lañ de, waxuma 6e A bii de, 6e A ba may wax booba 1984 la. Ñu ni mais monsieur boobu de est-ce que suñu papa juddu na? Voilà, donc mu nekk loo xam ne dafa neex. Man moom j'ai du plaisir vraiment su ma gisee lii, waaye li ma ci metti rek tuuti rek mooy le fait que borom kanam yu rafet yii vraiment ak sourire yi nga xamante ne macha Allah, mënumaa fexe ba wax kii mooy kan, te xam naa ni sûrement mën nañu rencontrer wu ay yeneen milieu, wala man ma am soxla boo xamante ne nii tey xëy na un élément boo xamante ne nii Delafosse la nekk waroon na ko mën a régler, mais du ma ko xam, wala vice versa aussi ma am koo xamante ne nii Delafosse ci wàllu doomam, ci wàllu scolarité wala yu mel noonu nga xamante ne nii xëy na Yàlla may nañu ci ñu war koo mën a régler ci par téléphone seulement ñu régler lépp, te élément Delafosse boobu xamul ni monsieur Beye tey war naa mën a régler loolu. Kon nag bu ma sañoon ñu def réflexion journée bi tamit ñu defaale ko réflexion pour mën a xam nan la ñuy doxe, yan tànk, yan perspective la ñuy teg, ñu xool daal, parce que lii warul nekk rek agréable, mais dañoo war a joindre l'utile à l'agréable. Donc man je vous lance le défi, ku ci nekk na am benn réflexion bu mu def, xool yan voies et moyens la ñuy jaar pour 6e A ak Delafosse cohésion bi gën a mën a jaar yoon. Loolu laa ne woon naa ko wax. Wasalaam, voilà.
Téere yombul ci Saalum. Saalum ñaari néeg la, ñetteel bi mooy waañ bi. Waañ bi waañu buur la, te buur bi mooy buuru Saalum. Loolu cax bu rëy rëy la. Dégg naa sax Pape Diouf di ko way, gars yi di ko fecc. Waaye baay ci arab mooy Seydina, Malamine mooy Seyduna Muhammad mu wóor mi. Bindal na may téere, waaye téere yombul ci Saalum. Bindal na may téere mooy jàngal na ma, yar na ma, tarbiya na ma, waaye téere yombul ci Saalum. Mag ñi soo déggee ñuy wax Saalum mooy sëy. Mu ne téere yombul ci sëy. Mu ne luñ la yar yar, luñ la tarbiya tarbiya, luñ la waajal waajal, Yàlla moo ci def mission boo xam ne bi boo ci duggee foo nga fekk si jafe-jafe, parce que Yàlla moo ci bëgg a feeñal ki muy seetoo te mooy nit. Moo tax mu ne téere yombul ci Saalum. Mu ne Saalum ñaari néeg la. Mag ñi bu njëkk ba bu ñuy def urbanisation, armeel yi ñu ngi ko doon def ci buntu dëkk bi, dëkk bi nekk ci ginnaaw armeel. Moo tax suñu musaan may jigéen ba di ko muur muy sëy, dañ koy defal li ñuy wax sox lañ koy def, mooy jotaay boobu ko bàjjanam ak papaam di teg muur ko, di ko ñaanal, di ko wax ay baat yu mu war a toogee ji këram bu subaa. Mu ne baat yooyu Ay soxla, ay sox. Ku xamul luy sox, mooy balu fital bu ñu dugal ci fital, sox. Mu ne ay soxla. Di soxna Adja Penda Dia di wax, boo demee na nga muñ, boo demee na nga yaatu, boo demee na nga dégg sa ndigalu jëkkër, boo demee, boo demee. Baat yooyu ñu leen di wax baatu soxla. Mu ne parce que jigéen dañ ko jëlee ci kër, yóbbu ko ci kër pour mu yës. Yës mooy mu dem fa mu jëm, soqi bal bi ñu sox ci moom. Mission boobu la am. Mu ne baat yooyu ñu koy wax ay soxla yu ñuy def ci moom. Buñ ko soxee ba pare nag, bu jógee di dem kër jëkkëram, kenn dootu ko woowee turam, soxna si lañ koy woowee. Soxna si mooy jigéen ji ñu sox. Soxna du tur, du sant, du askan. Soxna si mooy jigéen ji ñu sox. Mu ne bu koy yóbbu këram, bu demee ba ci armeel yi, ba jub dëkk bi mu jëm, bàjjanam da koy wàccee ci armeel yi, ne ko diw, mu ne ko naam, mu ne ko sox bin la sox, sa yaay wax na ba jooy, sa bàjjan wax na ba mënatul, sa papa ñaanal na la, sox bin la sox lan nga ciy tontu? Mu ne day dindi tuuti ci muuraay bi, ne ko boo demee neel sama yaay ak sama baay mi ma bàyyi kër ga, sëy bii ñu am yaakaar ba dugal ma ci néeg bañ may wàccee ji, ma fay dund samay bànneex, di fa muñ samay naqar, su ma fa génnee rek fii laa jëm si. Mooy dañ koy prêteloo serment, mu prêter serment ni néeg bañ koy wàccee, su fa jógee rek ci armeel yi ñu taxaw fi la jëm si. Nee na oto ñeenti ruu moo koy dugal, waaye juróom benn moo ko fiy génne. Mission boobu nag, bu si nit nekkee, da ko war a mesurer à sa juste portée. Loolu mooy mission bi mu nekk, kan la koy defal? Ki mu ko séqal ci néeg bi la koy defal, walla ki ko booleeg moom? Loolu lu jar a ràññee la ci mission bu toll noonu ngeen nekk. Loolu moo tax suñ leen dajalee tey di leen sargal, ku leen sargal wàcc na. Mu ne su ko yóbboo ba wàccee ko, ba mu def serment bi, mu ne ko saalum ñaari néeg la, ñetteel bi mooy waañ, te waañ bi waañu buur la. Waañ bi waañu buur la mooy xale bi juddu ci sëy bi day wax ne sëy bi sama papa ak sama yaay di sëy, sama papa ak sama yaay moomuñu ko, man mi ci war a juddu maa ko moom. Mu ne sama yaay, waxul sama papa de, mu ne sama yaay bu si bëggee am lépp, man su ma màggee lu ma fay fekk. Waañ, yéen ñépp jigéen xam ngeen ne waañ fa la ñuy toggee, préparer li ñuy lekk, li ñuy dunde. Loolu nag, foofu nag mooy mission bi, parce que Yàlla daf la yónnee doomu aadama ne la nga defal ko ko nit. Léegi tudd laa jóge, wax naa leen ko. Yàlla daf ñu yónnee gan, bés bi dellu si, ñu sang ko ba mu set, solal ko yére, leewu ko, jublu penku, yaramam bind Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bopp bi miim la, dënn bi xaala, ndigg li miim la, ñaari tànk yi dell la, muy Muhammad. Waaye bi ko papaam buggee teral, dafa dem ba daral ba jënd xar, ñëw ñàdd ko. Boo yëkkatee genn gi mu jëm kaw, yëkkati ñaari tànk ginnaaw, yëkkati ñaari tànk kanam yi, ñàdd bopp bi, day bind Allahu. Yàlla ne papa ji jëlal paaka teg ci putu Allahu, rendi deret sotti pour Muhammad bi nga uuf. Mission bu toll noonu la ñu jox way jur, waaye Yàlla sippi si jigéen jox ko li ëpp. Parce que ginnaaw bi mu leen ko yónnee, ne leen yéen ñaar ñi ma ko yónnee am ngeen, mën ngeen, xàmmee ngeen. Ki ma leen yónnee amul, munul, xamul.
Doomu aadama laa leen yónnee, defal leen ma ko nit. Dafa gestu ne baay ji bu sa yoon nekk ba mu am 7 at. Kii ak ndeyam dundal leen, sàng leen, toppatoo leen, waaye yar bi moom bàyyil ak ndeyam. Loolu moo lay wan ne lii def doomu, lii def nit, nit du ko judduwaale. Benn góor daf ma mës a wax ne Mansour, ma ne ko naam, mu ne ma nit kenn du ko jur, dañ koy defar. Li ma lay wax ni toog naa 2 at doog a dégg waxtaan bi ma leen di nettali, pour doog a mën a dégg fi góor gi doon waxee. Góor gi li ma bëggoon wax mooy kii nit ak loo ko naw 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 ak lu mu mën a nekk, su amul jikko yu rafet dootul nit, dootul nit. Te jikko ndey moo koy def ci doom. Olof nag da koy xaste, waaye waru ko woon xaste. Dafay wax doom ja ndey ja, dëgg la, mais ni mu ko waxee baaxul, ni mu ko waxee baaxul. Dafa waroon wax ne doom ndey moo koy defar, mission la bu ko Yàlla sant pour mu defal ko ko. Lu mu def rek, lu mu ci def bu màggee loolu lay gis, lu mu ci def bu màggee loolu lay gis. Kon mission bi ngeen nekk mission bu jafe la. Dama benn femme fi may liggéeyee dafa ñëw, damay laajte profession, ma ne ko profession, mu ne ma femme au foyer, ma ne ko c'est la meilleure des professions, mu ree. Mu ne ma c'est la meilleure des professions nga wax, ma ne ko waaw. Xam nga profession bi nga nekk lan la? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko defar nit. Ma ne ko kooku defar nit mooy sa profession, yow Yàlla loolu lay doy. Ki nga xam ne pour nga jàngal sa benn doom leçon mathématique 1 plus 1 égale 2, il te faut juste 30 minutes, même pas sax yenn saa yi, pour mu comprendre li ngay wax. Mais naka ngay jàngalee benn xale ni nit dafa war a am sutura, nit dafa war a am dal, nit dafa war a yiw, nit dafa war a gore, nit dafa war a teey, nit dafa war a màndu, nit dafa war a sàmm kàddoom? Leçon jikko bu nekk ñaata heure la mën a jëlal ndey pour doom xam li muy wax walla pour mu nekk ci moom? Ki nga war a jox lépp, temps bi nga am yépp nga war ko ko consacrer, soo ko compalee tuuti ci li nga am jox ko ko, li ngay def nu muy mel? Loolu moo tax bala ngeen di jóge seen kër waajur di dem seen kër jëkkër, ñu waajal leen ci mission bi nga xam ne moom moo leen di xaar. Ndax mission bi ngeen di yóbbu foofu, ki ngeen di fekki santu leen ko, ki leen boole ak moom moo leen ko sant. Te mu ne ma sëy dualité la, dualité la, parce que bokkuloo nit ki nga nekkal, bokku leen ay bokku leen culture, bokku leen niveau intellectuel, bokku leen niveau économique. Mën ngeen bañ a yaroo ci benn kër, Yàlla boole leen ci benn néeg boo xam ne bi matul 4 mètres carrés, ngeen bëgg fa séq lépp dund. Mu ne ci mission boobu ngay kon yéen amul lu nit di def ci këru àdduna bu ëpp taxawaayu jigéen ci société bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne boo defaree benn góor, benn nit nga defar, soo defaree benn jigéen, benn société nga defar. Li tax mooy kooku mooy kiy defar nit, kooku mooy kiy defar nit. Kon yéen yàlla na Yàlla taxawu leen ci mission bi ngeen nekk. Yàlla bu seen xel faay ci ki leen ko sant kan la. Parce que waxoon naa leen ko, nee naa sëy bi nga xam ne moom la jigéen di def, li ci ëpp solo mooy mu xam kan mooy gorom. Te Boo ko xamulee, mën na wàññi sa taxawaay ci mission bi nga war a taxaw. Kon Delafosse Family 6e A di gërëm góor, di gërëm jigéen, waaye di gërëm surtout jigéen. Serigne Mansour dafa doon wax ne ñooy këriñ oto bu mu amul lu daw, waaye société sénégalaise li baatu géwél di way dëgg la, yéen ci man. Yal na Yàlla jàppale, yal na Yàlla taxaw, yal na Yàlla leeral seen xel ba mission bi ngeen nekk, ku ci nekk ci ni nga ko bëggee, Yàlla barkeelal la li nga def. Ñu ngi leen di sargal bu baax, di sargal sunu ndey yi, di sargal sunu jigéen ñi, di sargal sunu yaay yi, di sargal sunu jabar yi, waaye di sargal bàjjanu doom yi, ñi nga xam ne guddi ak bëccëg liggéey bi nga xam ne 24 heures sur 24 la, amul congé, amul noppaliku te amul salaire. Yéen rek yéen a ko mën, moo tax Yàlla yéen leen ko. Yàlla na Yàlla dooleel leen, dëgëral leen. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup. Donc Adja Ndeye, ñu ñëw ci présentation yi.